Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Walf TV leeru jamono. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo ba noppi, li gën a fees ci bopp xibaar yi muy nag mécanicien yi nekkee ci peggu rond-point Liberté 6 ni jaaxle nañu fu ñu toog di liggéey mat na 20 at, 40 at, ñu xëy rek jëlee leen fa te teguñu leen ci lenn loo xam ni mën nañu fa amal seeni xëy ak ndaw ya ñu yor. Ñu jaaxle lool ni bañuñu ci dara, ndax nag toroxal leen bañ ñu tott la ñu bëgg te duñu ci bàyyi yooyu kilifa. Lu jëm ci wàllu FRAPP France Dégage jàppale leen jënt juróomi liggéeykat yi nga xam ne ci service boobee di tudde visa facilitation service fa la ñu nekkoon. Mu ñu ni nag mbir ma danañ ko yóbbu fa mbaxana doone benn, ndax dañ leen a jaay doole, dàq leen, salfaañe seen ak ak seen yelleef. Kon fa mbaxana doone benn la ñu leen di yóbbu. Dara doxatul ci diggante meeru commune Medina Sabax ak ñi nga xam ni ñooy yenn ca conseiller. Li leen jotale mooy mbirum suuf. Jàpp nañ ni maire ba dafa am daal ku muy likkikool ci 70 conseil ak juróom-ñeent. Ñu nga bëgg ñu teg fa ab délégation spéciale, ni doyatu leen ndax nag loxoom setul te mu ngay luuba rek ca biir dëkk ba. Li moo gën a fees ci kanam tuuti ñu faram fàcce xibaar yi ci Walf TV, la voix des sans voix. Dalee na jàmm. Gannaaw bañ leen nuyuwaatee ba noppi, mécanicien yi nekkee fii ci pegg rond-point Liberté 6 jaaxle nañu ni 40 at fa la ñu nekk di daan seen doole. Tey ña fa tàmbalee woon ay magi jëmm lañ, ay borom kër lañu, yor ay tuut tànk yu bari. Ñu xëy rek jébbal leen ay kayit ni dañu fa jógee nu mu gën a gaawee te amul benn ndimbal wala sax feneen fu ñu leen bëgg a yóbbu. Pathé Mbeng moo fa jotoon a dem, waaye begg ndeegul, dinañ ci ñëwaat balaa xibaar yee jeex. Ñu wax ci waa FRAPP France Dégage nañ daan jàppale askan wi. Société civile boobee ñu nga ca juróomi doomi aadama yoo xam ni dañ leen a dàq ci seen liggéey, jaay leen doole. Ci visa facilitation service la ñu nekkoon. Ñu ne mbir ma danañ ko yóbbu fa mbaxane doonee benn, weetuñu ca seen xeex boobee. Ñu teewlu ci Guy Marius Sagna ak Xoxando.
Taxawaayam dafay sàcc liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Liggéeykat boo demee ba di ko fay 30 % de son salaire, dafa mel nii da ngay buntu xatal liggéeykat bi ngir mu demal boppam. Ñu ne déet, mu ñëw ne day def licenciement pour motif économique. Licenciement pour motif économique boobu jaarul yoon. État bi nag toog na seetaan ba entreprise bii di VFS di fay ba ci 30 %. Bu fekkee pour matraquer, état du Sénégal mu ngi fi. Bu fekkee pour gazer, état du Sénégal mu ngi fi. Bu fekkee pour jàpp tëj, état du Sénégal mu ngi fi. Waaye bu fekkee pour aar askanu Sénégal, pour aar liggéeykat yi nekk Sénégal, état du Sénégal abonné absent ba ay patron voyou, ay patron bandit di fay 30 % du salaire. Waxtaanu si wanewul ci lan la teg mu ne mënatul fay liggéeykat yi. Mais li ci gën a ñaaw ci licenciement bi, xam ngeen mooy lan? Li ma wax ni yëpp ñaaw na, mais ci juróom yi nga xam ne dàq nañ leen, amoon na benn jigéen bu ëmb. Ñi xam code du travail xam nañ ne kenn du licencier jigéen bu ëmb. Liggéeykat yi mu dàq, li ñu d'accord ak VFS, ñun ànd nañ ci ak ñoom. Waaye lu liggéeykat yi nanguwul, ñun duñ ci d'accord. Comme ni ma ko waxee, VFS moo tooñ. VFS na xool nu mu koy réglé. Bu ko réglé wul nag, ah, ñun dinañ xoolaat ni ñuy def.
Ñu demaat ci mécanicien yi nekkee fii ci peggu Liberté 6 ni 40 at la ñu toog foofee ci bu bërëb di fa liggéey. Am na ñu fa ñëwoon ay tuut tànk, tey ay boroomi kër lañ. Ñu xëy rek ne génn ca biti, ñoom ñëpp nañu jël seeni bagage, benn ndimbal bàyyi luñ leen ko fa wala ñu fas yéene yóbbuwaat feneen. Seenu jaaxle, Pathé Mbeng moo ci waxtaan ak ñoom.
Mécanicien yi fare sa garage Liberté 6 boori camp pénal, ñu génne leen fa ñuy liggéeyi, moom la ñu gën a jege jamono ji. La ko waral moom mooy benn promoteur buy wuyoo ci turu Jara moo teg loxo seen site boobule.
Ñun suñu jafe-jafe mooy ñun dañoo nekk fii, juddoo fi, yaroo fi, nekk ay ndaw di daan suñu doole, sàcc ñu fone ñu. Waaw, fii nañ fi nekk 40 ans, ñu xëy xëy benn jour rek ñu ne xaw ma DSCOS ak benn waay bu sant Jara moom fii indil ñu ay jaay doole.
Avant-hier Jara bi si boppam bu ñuy wax ñëw na fi, man maa ko njëkk taxaw wax ak moom. Na 40 ans presque def nañ ko fi, guléet ma gis ko mu ñëw fi. Ba mu ñëwee fekk waa DSCOS ñëw nañ fi, yàq fi li ñu fi yàq, ñu jël li ñu fiy jël, génne oto yeeg yooyu, waaye doog a ñëw dugg fii ak otom. Li gën a rafet mooy boo ñëwee ne fi yaa ko moom.
Ñëwal fekk si ñun ay responsabilité nañu nga ne ñu fii kat man maa ko moom, waaye may naa leen tant de jours wala tant de mois ngeen mën a préparer seen bagage ngeen dem.
Bu ñu sukkandikoo ci seeni kàddu, yor nañu ab këyit buy firndeel ne que place boobu ñoom ñoo ko moom, te ka leen ca dimbali woon moom mooy ndem si Yàlla Amath Dansokho.
Amath Dansokho mu ngi ci dëgg. Ñun ñoo nekkoon ay liggéey katam, suñu ay grand ñoo nekkoon ay liggéey katam. Suñu grand yooyu génn nañ àdduna, ñoo nekkoon suñu patron. Ñun ñoo ko doon liggéeyal ay otom, ñu nekk ay xale. Ñu ñëw fii Liberté 6 nekk fi di daan suñu doole. Amath Dansokho moo ñu yëkkati fii jox ñu nañu yéenay samay mécanicien, jox naa leen ko.
Ñeenti ci seeni ñooñ waa DSCOS tegoon nañ leen loxo. Loole moom moo waraloon ñu daal di jàpp ne mën nañoo bàyyeendi place boobu ba ay jëmmi jamono.
DSCOS lañ leen téye. Ku ci mel ni sama yaay Fatou Diouf, maire boo xamante ne dafa màgget, dafa feebar. Waaw, Sarr même chose. Sarr dafa feebar, mooy dagg fi rétroviseur yi. Ba mu demee foofu dafa daanu. Waaw, parce que nañ ne ko balaa nga fiy jógee di ngeen dindi mbaar yi. Mais ñun 40 ans lañ fi nekk. Amath Dansokho suñu maam moo ñu ne fii maa leen ko bàyyil, yéen mécaniciens yi ndaw yi. Waaw, kon loolu nag buñ ñëwee ñëw buñ ñu jaay doole automatiquement pour yëkkatuñu, ñun xamuñ fu ñu jëm.
Bu ñu sukkandikoo ba tey ci seeni kàddu, ñoom bàyyeendi nañ jamono ji, waaye pare wuñu ci xeex bi, ne lépp lu mu laaj daañu ko def ngir mën a toogani ci barab boobule, continuer seen liggéey, di ñaanit président de la République mu taxawu leen ci coow li le.
Ñu wutali beneen gox ak yeneen ni tawat, mooy nag commune Médina Sabakh. Foofa maire ba ak conseil yi nga xam ni ñoom la seqal liggéey bi déggoo amatu ci. 25 ci ñoom, juróom-ñeent yëkkati nañ seen loxo ne loxoom setatul, ndax jàpp nañ ni suuf bu nga ko fay luubal ba ñu ni nag délégation spéciale la ñu bëgg ñu teg ko fa, ndax bëgguñu mbir mi ëppi loxo. Ahmed Fall moo wax ci français, waaye yenn ci conseiller jot nañoo wax ci olof ak suñu naataango Alassane Ba ca diwaan ba.
Suñ ndaje mi li ko waral mooy jooytu jafe-jafe boo xam ne nii ñu ngi koy dund. Problème bi mooy maire bi ñu fi nekkal daanaka amatul légitimité, parce que yow bu dee ne depuis ñu fal ñu, ñu nekk 50 conseil ak juróom benn, 52, 29 yëpp ñu nekk ci sa gannaaw, jox la gannaaw na la àndatuñoo yow ci wàllu bi ngay gérer suuf si. Dañ doyal ci marché gré à gré yi ak doxalin bi ak gestion gabégique bi nga xam ne ni mu ngi koy doxal ci wàllu suuf si. Bi ci gën a tar mooy ñaari forage yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci commune bi te ñu yaakaar leen, mooy forage yu Médina Sabakh ak forage yu Poste Karaïb. Li leen wër dañ noon li wër forage yi, teen bu yàqoo dañuy daggaat feneen, gasaat feneen pour pompe bi mën a dugg, ñu mën a am ndox. Waaye forage yooyu de tey gis nañ ne maire bi dagg na ko, séddale na ko, jaay na ko, te am nañ ci ay preuve. Na delloo daar daar, duñ ko négocier, na delloo par ñaari forage yooyu moom seen suuf si. Képp kuñ fa jox parcelle ñàkk nga, na ko delloo. Bi ci topp mooy bépp parcelle bu bépp suuf boo xam ne joxe nañ ko ci tool, ñu jox la ci permis d'occuper te délibéré wuñ ko, borom ñàkk na, dañ koy delloo.
Lépp lu ma soxla Kër Ngatan la koy wutee, te Kër Ngatan mosuñu bénéfice dara ci état bi nekk fi. Loolu moo ñu naqari. Te nag loolu dañuy wax maire na ko da ngay nax sa bopp, suñu kaw ngay jaar door a taxawal projet bi. Gis nga lii muy carrière yi mu jaay, kum ko jaay ñàkk nga. Dañ ko teg ci table ji, xaalis bi ku ko lekk di nga ko goxat, di nga ko delloo si kaw table ji.
Ousmane Gueye dong moo fi le seul maire boo xam ne fonds de dotation jox nañu ko ñu tabax ci 20 kan ci 50 millions. Nga dem foyer ñu ne 12 millions la. Nga dem ci place publique bi ñu ne 15 millions lañ fa def. Ñuy sàkku ci président de la République mu andil ñu fii délégation spéciale, nañ exiger à ce que maire bi na delloo suufi seen borom.
Jafe-jafe ñi am ci wàllu suuf duñ ci mën a joti, seenub liggéey di taggatémbe, jigéen ñi yàgg ko joytu. Am na nag kuréel gu jóg, Construction Solidarité Tabax Sénégal la tudd, ni nag dina jàppale jigéen ñi ñuy xàccandoo di doorandoo ndax ñoom it ñu mën a am dara. Théodore Semedo.
Jafe-jafe yu tar yi nga xam ne soxna yi moom la ñuy am saa su nekk ngir jëfandikoo suuf si mën a bay neexul benn yoon njiitu Parti de la Construction et de la Solidarité Jéngu Tabax Sénégal, PCS Jéngu Tabax Sénégal, te kii di Boubacar Camara nekkoon fi directeur général des douanes di jiite.
En fait loolu soo gisee ñu di ko wax, damay ne violence faite aux femmes la. Da ngay nekk jigéen ñu ñàkkal la fayda, te boo demee ci terre bi, jigéen ñi li ci gën a metti ñoom ñoo koy def. Da ngay gis jigéen boo xamante ne borom këram dafay génn àdduna, mais bu ñuy def miraas sax da ngay gis ne suuf si dañ ko koy aye, du ci sax bokk. Donc ñu gis ba léegi discrimination dafa am fii ci suñu réew.
Ñoom ba tey yëkkati nañ seen kàddu di wax jot na fu mu toll nii ñu daal di def audit ci suuf si, waaye tamit boole bépp service bi nga xam ne moo ci yëngatu ngir ñu mën a daxal fi Coow li nga xam ne saa su nekk day am ci mbirum suuf.
Moo tax ñun ci suñu programme tabax ak le président Boubacar Camara dañuy woote soppite boo xam ne moom la ñuy indi ci ni ñuy gérer suuf si. Et service yi nga xam ne ñooy gérer wàllu woowu aussi, ñu boole ko def ko benn service boo xam ni dina am transparence.
Gala ñuy def loolu, njiitu parti PCS Jéngu Tabax Sénégal fas yéene nañ gunge ay soxna yoo xam ne dañ leen doon defal formation ci wàllu fruit, transformation fruits et légumes ak céréales, ngir jox leen ay suuf ci diwaanu Sédhiou.
Suñu bopp loolu moo tax tey ñu ñëw doon def remise des diplômes ci braves dames yoo xamante ne te dañ ko nar a continuer dans toutes les communes, parce que ñun loolu la ñu xam. Dañ ko war a continuer ci région yëpp.
Ngir encourager jigéen ñi ci wàllum mbay, bi ñu demee tournée Casamance, demoon nañ ci Diallokounda, muy dëkk boo xam ni mi ngi à 25 kilomètres du croisement Diaroumé. Ki nga xam ne mooy seen responsable, mooy nekk suñu point focal foofu, di Mouhamed Diallo mi teew fi. Mayoon nañu benn suuf tool boo xam ni dañ ko jagleel jigéen ñi.
Ndaje boobu tax na tamit benn responsable politique bu bokkoon Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Yëmbal Sud, muy Serigne Moustapha Cissé Djamil, wax ne tey moom fu mu toll nii bàyyi na Benno Bokk Yaakaar te daal di ñëw dugg ci PCS Jéngu Tabax Sénégal.
Tey Serigne Moustapha di président mouvement des grands électeurs ak bépp mbooloo moo xam ne nii ànd na ak moom ñu bokk mouvement bi, génn naa définitivement ci Benno Bokk Yaakaar, ñëw liggéeyal le président Boubacar Camara.
Loolu nag ñi nga xam ne ñoo jiite parti bi di ko rafetlu, di wax ne dinañ ko gunge ci lu mu bugg. Ki ne jox ko yéen fii ci diwaanu Padoa, Théodore Semedo pour Walfadjri.
Théodore Semedo. Ci wàllu xeex mbas mi, masque bi di xeexukaay bu ci dëgër, waaye yenn ci sénégalais yi fàtte nañu ko, daanaka sax ñi koy jëfandikoo bareetul. Yaay Adama Diallo bi mu wàccee wax ak ñoom, ñu ne xam nañu ba tey wàllante bi mu ngi fi, te li bokk ci li leen ci muccal masque yi la. Lu tax takkatuñu ko? Ay laajam ak tontu, ñu teewlu reportage bi.
Mbasum Covid 19 di wéy di law ci réewum Sénégal, waaye ñu daal di nemmeeku ab bàyyeeko bu jóge ci sénégalais yi nga xam ne farataala tuñ lii di takku masque. Ñi ñu taseel di dëggal bi le seetlu tey ñaawlu itam communication bi nga xam ne nguur gi moo ngi koy doxalee ci mbas mi.
Li ma ci wax rek, takku masque bi ak toutes les autres mesures barrières dañu ko war a respecter. Dëgg la, sénégalais yi demoon nañ ba xaw a sonn tuuti, mais nag coono gi, nit mënoo am dara si àdduna te doo sonn. État bi moo fi nekk pour genre problème yooyu mu di ko gérer. C'est vrai que à un moment donné pression bi xawoon na metti, mais wax dëgg yàlla, nañu waxante dëgg rek, effort yi waroon nañ ko mën a continuer.
Jamono yi moom, boo seetloo, pratiquement mën naa wax ne dëkk bi kenn solatul masque sax, wala ñi koy sol bëriwul, alors que ni virus bi mi ngi ci dëkk bi ba léegi. Donc ce qui veut dire que instant bi ñu ngi exposé suñu bopp comme ni ñu ko daa exposé instant bi corona bi gënoon a bëri ci dëkk bi quoi.
Góor gi ñu dajeel te ay atam war a toll ci 60 at, moom moo ngi xam ne rek waxtu bi ñu toll waruñu bàyyandiku benn yoon.
Waruñu ko bàyyi, au contraire, tey lañ ko war a gën a yokk. Boo feebaree kay, dem ci docteur bi mu jox la garab nga jël bay bëgg a tane, moment boobu nga war a gën a def effort.
Ca beneen wet ja, waa ji ñu dajeel sa rond-point 6 di dellu si anam bi ñuy takkee masque yi, rawatina bu ñuul bi nga xam ne ñu bëri farataalu ñu di ko changer.
Sama classe gi sax xëy laay wax, parce que ñun dañoo gis ne masque ñuul bi peut-être nit ñu bëri dañ koy sol parce que dañ naan du tilim, mais masque normalement daa am nombre d'heures bu mu war a durer. Boo solee masque tey, boo ko solee si suba gi, ngoon gi war nga ko mën a changer sol beneen. Mais des fois da ngay gis masque yoo xamante ni boo koy xool sax da ngay am kersa xool ko. Je pense que loolu tamit amul sens, parce que masque daa am nombre durée de vie bu mu war a am, bu ko weesoo rek amatul njëriñ.
Dakar di ab dëkk dox daje, waa ji daal di bàyyeekoo ca Thiès tey xëy si chaque jour ci Ndakaaru di xamle rek waruñu bàyyeeku benn yoon ndaxte mbas mi mu ngi fi.
Doo moytu sixième vague dana am, xam nga gars yi.